Jërëjëf. Xam naa rek li may wax dana am ñu mu dimbale pour gën a def leeral ci li xew fële ca mosquée Amitié. Des di déparé ñaawlu ko ba fa ñaawlu yem. Muy mbon gu dolleeku ci bon bon yi tegaloo te ñuy tànn bërëb yu sell yuñ war a wormaal. Bu yàggul dara maa ngi jot vidéo boo xam ne mi ngi amee fii ci armeelu Soumbédioune. Vidéo bi maa ngi ko yor sama téléphone. Ñaari góor di fa def naka sudul noonu. Li xew nii démb, ni ñu amee vidéo yi ba filmer leen wala photo yi, noonu tamit la aw jigéen taxawee fu sori, seen leen, yëkkati seeni téléphone filmer leen. Fii ci armeelu Soumbédioune, li yàggagul, matagul weer. Dolleeku ci la ko jiitu woon ca la xewoon ca Grande Mosquée. Wax nga ko léegi, sëñ Fallou, ci sa biir jàngat. Bis yu sell yi mën nga wax ne tombe la. Waaye li wolof di wax ne tombe dana waral ay gaaf. Bërëb yu sell, bis yu sell, jëf yu bon yu ñaaw. Bisu gàmmu Kaolack 2015, Ànd Sàmm Jikko Yi wax na ko fu ne. 2015, 24 décembre, guddik 25 décembre, aw góor dajaloo ca école di fa takkante. Ba ñu dajaloo di màggal Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di fàttali ko gane àddunaam. Mag ñu baax ñu sell woote ko ci dëkk bu tedd, ci ay bërëb yu wuute ca dëkk ba. Ndax Kaolack ak ni ko Yàlla séddalee. Mag ñu baax ñi fu nekk ak fañ fa installé. Ñu tànn ngir màggal Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aw ndaw ñu asaru tànn ñoom dem ngir ne dañuy takkante. Bu doon góor ak jigéen la sax ñu mën a wax ne jaamu Yàlla la ci kaw jaamu Yàlla. Nuurun ala nuurin. Waaye bisu leer, guddig leer, guddi gu màgg, ñu ci def jëf ju bon ju ñaaw jooju. Ak yeneen yu baree bari yoo xam ne ni yu mel noonu la tey am. Démb nag li xew, man teel naa ko yëg. Boobu waxtu woowu football bi mi ngi am, ñu bari ci lañ concentré wu. Ci lañ benn journaliste woo boo xam ne nii mi ngi liggéeyee Seneweb. Ne ma maa ngi lay jox xibaar boo xam ne léegi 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 la xew. Wax ma ne ñaari góor lañu bett ca kaw jumaa ja lañ nekk, ca kaw fi xubba jumaa ji nekk. Photo yi maa ngi ko yor sama téléphone.
Subhaanallah.
Foofu la ñu nekk. Ma ne ko loolu ban preuve nga ci am? Mu ne dana am lu ma lay yónnee ci sa téléphone. Mu yónnee ma ko, ma téye ko. Ma ne ko ban mosquée la? Bindal ma turu mosquée bi. Sama WhatsApp la ma ko yónnee, mu bindal ma tur bi. Ma ne ko mosquée bii de, xaw ma jëmmi mosquée bi ci fréquenté fa, waaye nag am na ku ma xam kuy nekk ca mosquée ba, koo xam ne kilifa la fa. Ci laa yëkkati sama téléphone woo ko, ñu waxtaan ci, mu jox ma ci élément yu dollee ko. Ba fii ma toog ci plateau bi maa ngi koy topp. Ñaar ñi effectivement, comme presse bi niñ ko bindee, ku mag la ak ku ndaw. Mais kenn ki ci xibaar yi nga xam ne ni mujj naa ko ci am, dañuy wax ne dafa tàqalikook sagoom. Du lu dëkk ak moom nag, mais lu koy gaar la. Loolu la ñuy wax. Loolu laa wax nag ne nañ ko téye, mais lu ñuy topp la. Lu ñuy topp la, ndax am na loo xam ne nii du man miñ jox xibaar bi maa koy leeral, du ki ma jox xibaar bi moo koy leeral, waaye yoon moo koy leeral, te ñu ngi ci loxo yoon. Déjà bi ñu signalé police la xew, jàpp nañu ñaar ñëpp, ñu ngi leen téye tey ci seen loxo. Am na lu ci mujj lu bees gannaaw léegi laa ko jot, moo tax mënuma ko joxe ne information. Waaye daal li ma mën a wax rek mooy ba fii mu toll nii ñi ngi leen téye. Wax nañ ma ba wax ku mag ki ni mu naxee ku ndaw ki ba indi ko foofu, ba ànd ak moom foofu ci anam googu mu xewee. Lu ci mënti am, boo dajalee yépp, lu bon la, lu ñaaw la, te lu ñu war a régler la. Bu dee kenn ki daa wérut, loolu yoon a ñuy wax ne wérut ci ay preuve yu leer yuy wane ne wérut. Ñu xam ne ku wérut ba ci loi bii nga xam ne moom la assemblée yóbbu national, Ànd Sàmm Jikko Yi yóbbu Assemblée nationale, ci biir loi bi dugal nañ ci cas bu mel noonu, nga xam ne loolu juge bi daf koy bàyyi. Ki nga xam ne nii juge bi xam na ne ko àndul ak sagoom la ak nangam, loolu ñun du ñoo leen koy jàngal, ndax ñun jànguñu woon loolu ba ñuy jàng. Waaye ña nekk ci wàllu yoon tëgg loi bi xam nañ koy tëggee, xam nañ ne du kuñ ne góor jigéen la wala def na ngóor jigéen rek yoon day dal ci kawam.
Mais am na lu muy soxla pour kay àtte moom mën ca sukkandiku pour teg loi bi ci kaw. Loolu yi tamit lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee ñu xam ni kenn ki ñu ngi wax ne ci jumaa ji la nekkoon di fa fréquenté, doomu kenn la ca ña méngoo lu jëm ci wàllu jumaa ji. Kooku lañ wax ne am na yu mel noonu le daf koy gaar. Loolu it baax na bu loolu confirmé woo, ñu xamee ci ne du ñaar ñu jug ànd ak seen sago tànn bërëb ba ngir defee fa loolu. Mais loolu mënuñ koo confirmer lu dul ne rek ñi ngi topp dossier bi. Te solos mbir mi waxtu wi mu xewee mooy mu setal waa Ànd Sàmm Jikko Yi ci tuuma yi. Ci tuuma yi da ngeen di wax lu ko jarul, gisuñ fi lu ko jar. Mel na Yàlla moo indi mbir mi ne ah, yéen ñiñ doon wax ne jarul, jaru ko, kaay ma wan leen ne jar na ko.
Jar na ko wallahi.
Ndax le 20 bii di ñëw la Ànd Sàmm Jikko Yi woote rassemblement fii ci Obélisque ngir bloqué gi ñu bloqué loi bi, ñu bëgg ñu débloqué ko, ñu voté loi bi. Njiitu réew mi génn minimiser loolu, ne gisul lu ko fi jar. Jamonoy Senghor la woon, voté woon na loi, gisul lu jar mu war ko soppi. Ñun ñu wax ñëpp ne doyut, loi bi leerut, acte contre nature ak homosexualité. Boo demee tey ci biir tribunal, bu ñu doon àtte ku ñu tudd ci yooyu, dañ ciy dóorante ay mbëkk ba avocat mën naa am dëgg layal client bu doon def jëf ju bon jooju noonu li te sukkandiku ci loi bi. Loi bu nekk dañ koy actualiser, dañ koy yeesalaat. Su fekkoon Senghor lu mu def rek kenn du ko dindi, kon ba léegi am na ci yu bari ci réew mi du mën a xew. Viol, Senghor moo indi woon loi bu koy tere. Abdou Diouf ñëw fekk ko fi, président Abdoulaye Wade ñëw fekk ko fi, président Macky Sall matul 3 at ci la yokk daan yi, jëlee ko ci fa mu nekkoon, indi ko ci crime, criminaliser ko. Mooy li Oustaz Birame di wax léegi, bi président di diis lu baatu criminaliser, dafa mel ni dafa am ku ko wokkul, waroon ko wokk ne ko ah, pourtant li ngay diis lu de barki dee moo njaay nga ko def def. Maanaam criminaliser ngóor jigéen mel ni dafa diis. Waa léegi ki violé moom, pourtant kooku moom war na am droit am xanaa de ci dëkk bi. Pourquoi ñu xañ koy droit am? Dafa def lu dëppoowul ak lim war a def. Moo tax kooku noonu leen luñ ko teg lëm gën a sévère, war nañ ko ko mën a teg. Gis nga, bu doon peine de mort am na, Ànd Sàmm Jikko Yi dafay demander ne góor jigéen peine de mort lañ war a teg ci moom. Waaye dindi nañ peine de mort depuis 2004. Te li tax ñu dindi ko, ay waccaca ci kat ci droit de l'homme, waa droit de l'homme yu doon waccaca ci nga xam ne sirzima xali lañ, ñu tekkiwul dara, ñu néew ñoo jug rek takk rajo yi, non, peine de mort jaaduwul, influence président Ablaye Wade moo xëy dindi ko. Waaye bu fekkoon dindi wuñ ko ba tey, kon loi bi dañ koy yóbbu ci nañ ko yóbbu peine de mort, waxuma criminaliser. Criminaliser du lenn lu dul rek daan yi nañ ko gën a taral, na mu gën a méttee rek la. Du lenn. Lii defe naa coûtewul Sénégal cher. Te gis nga xelu nit dafa doy waar. Gis nga peine de mort biñ ko fi bàyyee, rey gi melutoon nii mu mel tey. Xam nga lu tax? Mooy boo defee ci sa bopp ka su ma reyee kii dañ may rey, du ma ko rey. Mais biñ xamee ne boo ko reyee kaso la ci fekk, ci ngay déggee ku naan dama lay rey te dem tëddi. Te dem tëddi. Ndax xam ne ne tëdd ko ci fekk. Ngóor jigéen ñi am na koo xam ne nii bu demoon ba bëgg a def jëf ju bon ji, mais dugg na ci noppam ñu ne ah, attention de, voté nañ loi bu tar bu criminaliser ngóor jigéen. Su naroon a filmer boppam du ko filmer, su ko naroon a defee ci kaw jàkka du ko fa defee, su ko naroon a defee ci armel du ko fa defee, ndax dana xam ne bu ko fa defee ñu gis ko, loi bi dana dal ci kawam te du ko ko jaral. Waaye bu toogee dégg ka gën a kawe ci réew ma ci baatam mu ne non, loolu du dara, gisul lu fi jar ñu war cee nekk naan dañ ci teg ni daan yu métti, danaan waaye man faale wu ma imaam yi. Gannaaw amul yoon wu sévère bu koy teg, imaam buy waaraate rek naan sama yoon nekkul ci loolu. Man l'essentiel su ma ko defee yoon yi après avocat mën naa cee génn bu fekkee jàpp nañ. Te loolu mooy gravité bi. Beneen bi, ñenn ñi ci li ñuy dolli ci li xew démb, danañ poser question ndax dañ doon filmer seen bopp am déet, ak photo yi nuñ ci jotee yu ni mel. Filmer wuñu seen bopp, photo wuñu seen bopp, mais waxtu wi match bi am dafa am ku nekk ci kaw terrasse am di wuyu téléphone. Bi muy wuyu téléphone ci la taxaw seen leen.
Doyu rek pour mu demoon wax nit ñi ne leen kaay leen, waaye mi ngi yoroon téléphone am, ci la daal di couper appel am, jël téléphone am, tàmbalee filmer ba am benn séquence vidéo ay 6 secondes bu mu ci def. Loolu moo génnee film bi. Loolu it baax na sénégalais yi am information boobu noonu la, ndax am na ñoo xam ne dañ koy def ci seen coobare bopp, filmer seen bopp pour bëgg loolu noonu le film bi après dafay jar, dañ koy jaay. Tey ku mën a def jëf ju bon jooju noonu defee ko ci jàkk, tey boo amee vidéo bi jël ko tas ko ci àdduna bi, ay millions wala ay milliards mën nga ko cee amee, comme nga defee ko ci ay armel. Lu ci nekk dafa am ay kuréel yoo xam ne ci àdduna bi façon yu mel noonu la ñuy dundeek ngóor jigéen. Mooy ñaari góor yi nañu sëy te defee ko ci armel, nañu sëy te defee ko ci jàkk, nañu sëy defee ko ci bërëb yu mel noonu. Vidéo boobu li muy jar bokkul ak ñaar ñu tëju seen biir nekk filmer seen bopp def jëf ju bon jooju. Su ko defee kon sénégalais yi rek li am solo ci li xew ñu jàngee ko ci mooy ku nekk war nga poser question sa bopp ndax jar nañu taral daani wala jaru ko. Def naa kuy jëfandikoo xel bul gëm benn diine bu la neexee, mais jëfandikool sa xel danga naan effectivement jar nañu taral daani. Te ànd sàmm jikko yi kat lii képp la wax, waxul leneen de. Agenda la buy dox, Nations Unies imposé ko, am seen juróomi càkkutéef yu nu sàkku. Bokk na ca ñu dépénaliser ngóor jigéen, bokk na ca bu leen kenn sikkalati, bokk na ca ñu am seeni droit ni ko ñëpp amee. Ñu ne agenda boobu noonu leen nañ ko rendi, nañ ko rendi. Juddu na, mi ngi dox, tàmbalee daw, nañ ko fexee tër rendi ko fii ci Sénégal. Keneen ku ko bëgg a dund feneen, bunt yi ubbeeku na nga dem fa dund ko. Waaye suuf si ñu rob maam Cheikh Al Hadj Omarul Fouti, Serigne Touba, Cheikh Al Hadj Malick, maa Bu Kunta, sellaayu ñi tëdd ci biir suuf si yelloowul ak kaw suuf si jëf ju bon ju Yàlla këppee woon suuf di fi xew. Ndax jëf ji kat ñu bàyyi xel ne aw nit weddi nañu yenent, weddi nañu Yàlla, def nañ jëf ju bon ju nekk, Yàlla alag leen. Waaye jëf ju bon ju tax Yàlla ne suuf si baaxatut, dama ko war a soppi, dëppër ñi suuf si. Amul jëf ju bon ju mos a am ju Yàlla def lu mel noonu, lu dul ci ngóor jigéen képp la ko mos a defee. Sénégal buñ naan suuf su sell si, mag ñu baax ñi fi nekk, bu ñu bàyyee jëf ju bon ji di fi law, danañ posone ju suuf si, ndax Yàlla kenn moomu ko, moom mooy Yàlla. Te dana ñaawteef bu tasee bañ fesal ko, ba ñu fesal ko. Te ànd sàmm jikko yi li muy xeex yëpp fekkul kenn ci biir néeg ne nañ ko génnee xool ci lan la nekk. Fesal gi, influencé gi, wane gi, dañoo war a am droit gi, dañ leen war a bàyyeeg seen bopp gi.
Fesal gi,
Lañ wax ne warul am, def leen lu bon te nëbb ko.
Wallahi.
Waaye waru leen koo fésal, waru leen ñu koo imposer suñuy doom ci école yi. Pourquoi ngeen leen di jàngal éducation sexuelle? Di leen wax seeni baay naka la ñuy jotee, di leen wax naka la ñuy doonee ay góor jigéen. Te agenda bi mi ngi fii ci biir Sénégal, kenn mënu ko weddi ci ñoom. Loolu lañ ne na dakk. Te agenda bi xam nañ milliards yi nekk ci ginnaaw ba tax ñu ne nañ ko dugal ci école yi, ba tax ñu woote woon fële ca Saly, doon bëgg a def séminaire boo xam ne dañuy lancer programme boobu noonu la officiellement. Te jàngalekat ya fa nekkoon di boromi diine, di boromi pas-pas, di boromi ngëm, ne lii duñ ko mos a nangu, duñ ko jàngale ci Sénégal. Muy programme UNESCO boobu noonu la. Loolu du ay wax, du ay sos, ay fee la, lu loxo tegu la. Xanaa kay da ngay gis jant bi ba noppi nag bëgg a gëmmu. Te wa shamsu in talaat yaxsha al bilaada maan diyaauha wa taraha aynu taayini, waaye wa aynu in ramidat tabdu kalaalataha bi nadrati samsi shamsi laa tarnu ila duuni. Sëriñ Babacar Sy moo waxoon wax ju mel noonu, ne jant bu fenkee àdduna bi ñëpp koy gisandoo, mais bët nag bu wànnentoo mën na ne ah man kat wax dëgg gisuma jant bi. Affaire bi kat ku wànnentuwul da nga gis ne affaire bi jant bu ne fàng la. Te lii xew démb rek wane na ko.
Saxiix.
Ànd sàmm jikko yi bu ñu amatuloon benn preuve ci lu weesu lu dul ne bëgg nañ ñu yokk daan yi ci ngóor jigéen ngir ne am nañu asaru, ñu dem ba ci kaw jumaa di fa def jëf ju bon jooju noonu le, ñu ne waaw jar na ko nag. Même bu ñaan kenn ki dafa wéradi, keneen ki moom wér na. Après léegi yoon bu boobaa day taraase, ki wérul mu ba ko mu dem, ki wér ñu teg ko la jaadu. Te loolu dama ne nañ ko téye ne information, mais yoon moo ñu koy firndeelal.
Saxiix, incha Allah.
Bu doon kenn ku dem rek def sa jëf ju bon, ñu ne kenn kooku wérul, mais ñaara ko séq nag, te ñaar ñëpp wéradi wunu nag. Ndéem loolu confirmé wu ne muy wéradi gi. Kon ñu xam ne ku mel ne man ak keneen ak keneen seen jot ëpp na toog di wër di wax ci loo xam ne amul benn solo, di perte sa alal, di perte sa temps. Ñi toog fii ñëpp ñi ngi ci biir kuréel bi, ku ci nekk amul ñaar dërëm yu ñu lay jox nekk boo ñëwee paase ko.
Fu ñuy dajee yaay paas dem. Ñi ci yor oto ñoo koy taal, lakk carburant di wër Sénégal. Amul dërëm buy dellu si ci ñoom. Mais bu leen dara motiver, xëy na am na lu ñu yëg lu keneen koo xam ne nii loolu jaralu ko ko yëgul ba tax ñoom ñu jóg. Te kaa yi feeñ ñi rek, waxuma agenda yi. Agenda yi ku mënta liir wala ku mënta gëstu gëstu bu xóot mën nga ko bañ a xam, ndax lu ñuy dox ci suuf la. Waaye yow yi ci kaw rek ñu ne la kat tànn nañu armel def ca jëf ju bon ji, ñaari góor. Tànn nañu grande mosquée def fa jëf ju bon ji. Tànn nañu mosquée bii tey démb def fa jëf ju bon ji. Tànn nañu bisu gàmmu def fa jëf ju bon ji. Te même Mermoz gi la 25 xale lañ jàpp bu yàggul ñu fa doon takkante, presse bi wax na ko. Matul ay weer ci ginnaaw. 25 ci ñoom. Ci ay xale ñu bett leen ak mbooleem lañ góor ak jigéen di séq. Bu ñuy séq la ñuy jëfandikoo. Ci ay film, ay photo, ay heure ménage ak tout ça. Ñu def ko fa. Loolu yàggul. Loolu ay feela yoo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla ku wànnentuwul da nga gis ne nag jant baa ngi nii. Fi may daanele, benn mbokk Moustapha Sylla dafa ma wax lu am solo, mi ngi France, day topp émission yi. Mu ne président waxam ji mi ma ko dégloo, ni ma ko jàngatee, dafa mel ne borom kër guñ ne kër gi jaan a ngi fi, rayal jaan ji. Mu ne non, feeg maa ngi fi nag du fi màtt kenn, kon jaruta rey.
Dëgg la.
Ah, président, jaan jaa ngi nii, ray ko. Borom kër gi kon ñu ne ko jaan jaa ngi nii, ray ko. Mu ne non, na seen xel dal, t'inquiète, na seen xel dal, man maay borom kër gi, maa ngi fi, feeg maa ngi fi jaan ji du fi màtt kenn. Waaw, borom kër gi bu génnee nag, bu fi nekkatul nag, bu faatoo nag.
Jële fi jaan gee gën a wóor.
Ah, Jaan ji di gën a màgg.
jële fi jaan.
Moom kay dafa waroon wax ne jaan ji nekku fi. Fii amul jaan. Waaye feeg maa ngi fi du fi màtt kenn. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla mat na xoolaat. Muy misaal bu am solo. Ñu ngi sant di gërëm mbokk yëpp. Kaa bi nag ñu ngi koy topp. Waaw, ñu ngi koy topp. Man mbir bu ma ñoree dama koy topp. Te damay déglu yëpp di dajale. Boo gisee ma génnee xibaar bi nga xam ne presse bi génne wuñu ko, mooy ba tey bi may ñëw ci yoon wi maa ngi jokkoog kenn ci responsable yi nga xam ne ñoo nekk ca bërëb ba, ñu may wax ci kenn ki ci ak ñàkk wéram ak yu ni mel. Moo tax ma ne loolu il faut ñu dugal ko ci. Waaye loolu dama ne xibaar la bu nu jot, ñooñu wax ko, ma dégg ko, gëm naa ña ko wax. Waaye am na loo xam ne nii man du may setal kooku ne wérut, du keneen a koy setal, mais loxo ña mu nekk ñoo koy setal. Te ñooñu la leen seen éthique ak moral ak tout ça may nañ ko jëfandikoo, xam ne sénégalais yi ñu ngi ci teg bët. Te nag jam na képp kuy borom pas-pas pas-pasam, ndax amuñ bërëb bu gën a tedd néegu Yàlla. Ñu def fa jëf ju bon jooju noonu le, nañu bàyyi xel ne ñooñu la gën a sévère ci la ñu wax ci lu mel noonu lañ leen war a teg bu confirmé woo ca jëf ju bon jooju ñu jëf. Te loolu yëpp defe naa éléments yi mi ngi fi.
Dama dolli ci li nga doon wax sànq, dama koy dëggal. Mooy li xewoon Mermoz, nga ne 25 doomi aadama lañu. Dañ ne xam nañu fi ñu bokk, xam nañ seen sant, Sénégal lañ dëkk. Sant yu bëri ñoo daje fii. Am sant Sénégal rek la. Ñu ne ñëpp xam nañu fi ñu dëkk, xam nañ seen tur, xam nañu ñoom seen i mandarga wane ne ay Sénégalais lañ. Pour wéral li nga doon wax.
Waaw.
Ñiy wet naan am nam amul.
Waaw.
Ñoom ñi ñaar Mermoz.
Mooy li xewoon Mermoz. Mi ngi article
ci presse bi. Nga xam ne ñoom ñëpp seen sant ngi nii. Sant yu kii Faal, Jeeju, Candum, Aan, Kan, Mbuub, Njaay, Seen, Jaw, Njaay, noonu lañ ko toppee ba mu mat.
25.
Pour ay sénégalais lañ.
Macha Allah.
Kon kii toog naan amul ci réew waaw, ay xale, yëpp ay xale lañu.
naan ay xale,
Waaw, dee na wax trop.
Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Fan lañ mujj tey ji?
Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Voilà.